Waaw, yow mi bëggul dara rëcc la ci réew mi, maa ngi lay digal nga suivre concept bii tudd Récap du jour fii ci Sans Limites TV. Maanaam lundi ba vendredi dañu lay jox xibaar yu wér te wóor, muy wàllu people, wàllu politique, ba ci xew-xewu jamono, tubaab bi naan ko fait divers. Dangaa bëgg a xam xibaar yi ñeel sa artiste préféré, sa acteur préféré wala sax sa influenceur préféré, Récap du jour daf la koy jox en temps réel. Sans Limite TV, xibaar yu amul limite, xibaar yu amul limite.
Sans Limite TV, votre site d'information. Mbokk yi, asalaamualeykum. Am nañu mbégte lool àndaat ak yéen. Naqar ak tiis nag la ñu daal di yeewoo ci dëkk bi ñuy wax Saare Bilaay, nekk ca département bu Kolda. Kii ñuy wax Ali Biaye, nekk professeur espagnol, moom nag la benn camion daal di fiir, mu daal di ñàkk bakkanam ci saa si. Ali Biaye nag nekk professeur espagnol bu ñëpp ràññee woon, nekkoon ku baax, nekkoon ku social, nekkoon itam ku daan dimbale élèves yi le, nekkoon ca service bu ñuy wax ca CEM Saare Bilaay, nekk ca département bu Kolda. Moom nag benn camion moo ko daal di fiir, mu daal di ñàkk bakkanam ci saa si lee. Loolu nag mi ngi xew talaata 31 ci weeru janvier bi lay ci atum 2023, foofee ca diwaanu Kolda, ci yoon bi ñuy wax Dunia. D'après nag ñi nga xam ne ñoom ñoo fekkee mbir yi lee, ñoom nag nee nañu ba timis jotee, ki nga xam ne moom mooy chauffeur bi dafa daal di ñàkk li nga xam ne mooy contrôle camion bi lee. Te noonu itam la daal di fiir ki nga xam ne moom mooy enseignant bi nga xam ne dafa toogoon di naan ataaya ak xaritam yi lee. D'après nag ñi nga xam ne fekkee nañ mbir mi, la ñu wax nag moom mooy camion bi da doon moytu beneen camion. Te noonu itam la daal di fiir ki nga xam ne nag moom mooy Ali Biaye, mu daal di ñàkk bakkanam ci saa si. Ñu ñaan rek Yàlla suñu Borom Yàlla yërëm ko, taxaare ko aljanna, jéggal ko ay bàkkaaram. Moom Ali Biaye nekkoon professeur espagnol ca diwaanu Kolda, ca département bu Kolda, ci CEM bi ñuy wax Saare Bilaay. Moom Ali Biaye moo daal di ñàkk bakkanam ca diwaanu Kolda. Coowal Mame Mbaye Niang ak ki nga xam ne nag moom mooy Ousmane Sonko jeexagul benn yoon. Suba incha Allahu rabbi nag la ñu daal di war a jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy doyen des juges. Moom Ousmane Sonko sax dem na jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoom ñooy taskatu xibaar yi lee. Ñëw na ca nu mu gën a yaatoo, waaye nag fu mu gën a joxñee baaraam Sénégal yi lee, moom mooy nee na Sénégal yi dafa neex a nax. Mi ngi wax nag ci problème mu terre bi nga xam ne ñëpp ñi ngi naan Sénégal yi moomuñu ko, maanaam Sénégal moomu ko, Français yi ñoom ñoo ko moom. Nee na Sénégal yi dafa yomb ndax moom Ousmane Sonko nag loolu la wax. Ñëw na itam ci coowal troisième mandat bile, nee na duñ ko nangu benn yoon. Ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall di fi déposé waat candidature am pour nekk njiitu réew mi leen, neen nag lu mu laaj rek dinañu ko def. Keneen ka ci yey yàbbi itam moom mooy Habib Sy. Habib Sy mi fi nekkoon ca nguur ak président Abdoulaye Wade, jamono ñu toll nag féete ci position bi lee, moom nag ma nga cay yàbbi. Nee na Macky Sall bu fekkee ne dafa bëgg bokk ci li nga xam ne moom mooy élection yi ñi jëm, loolu forcing lay tudd, te nee na duñu ko bàyyi benn yoon mi bokk ci li nga xam ne moom mooy bile élection bi ñu jëm ci atum 2024. Moom Habib Sy nag loolu la xam ne, nee na Macky Sall bu forcé rek, forcing lay doon. Keneen ka ca yey yàbbi nag moom mooy Déthié Fall. Déthié Fall nag moom ma ngay wax ci coowal troisième mandat bile, nee na président Macky Sall warul sax waxu waxu bokk. Nee na nag na bu fekkee ne nag wóolu na ñi nga xam ne ñoom ñooy ay ministre am, na leen bàyyi ñu ñëw jàkkaarloo ak opposition bile. Moom Déthié Fall loolu la xamle, nee na li nga xam ne moom mooy coowal troisième mandat bile, moom président Macky Sall da cee war a génn ay loxoom, jabal ñi nga xam ne ñoom ñooy ay ministre am. Ma nga cay tudd sax ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba, nekk premier ministre, ak ki nga xam ne itam moom moo waral coow li lee di Mame Mbaye Niang ak ñeneen ñi nga xam ne itam ñoom ñoo féete ci nguur gi lee. Moom Déthié Fall loolu la xam ne, nee na débat bi mooy Macky Sall warul bokk ci élection yi lee, te du bokk sax nag. Moom loolu la xam ne, moom Déthié Fall, ginnaaw nag ba ñuy jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom ñooy presse bile. Moom nag Cheikh Ahmed Tidiane Youm, moom ma ngay yëkkati lu doy waar, lu mel ni xeme, teg ko ci ndoddal ki nga xam ne moom mooy Cheikh Yérim Seck. Moom Cheikh Ahmed Tidiane Youm nee na Cheikh Yérim Seck nit ku bon la, di nit ku baax, ku nit ko la xam ne ni dafay yàq société bile. Moom Cheikh Ahmed Tidiane Youm moom moo ko xamle ginnaaw nag bu ñu doon amal li nga xam ne mooy cérémonie de présentation et de dédicace du livre de Serigne Moustapha Sy. Ca loolu itam la daal di profité, daal di yëkkati ay kàddu tekk ci kaw ki nga xam ne moom mooy Cheikh Yérim Seck. Talaata 31 ci weeru janvier bi li ci atum 2023, moom Aminata Touré nag daal dina déplacé wu dem fële nga xam ne Moom mooy ca Jàmm Gën, loolu lañ ko mën a tuddee bile collectif. Ñoom nag li ñu bëgg rek moom mooy ñëpp daal di signer benn pétition, bu ko defee ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall bañ a bokk ci jongante présidentielle yi ñu jëm. Moom Aminata Touré nag moom itam daal dina signer, di woo itam yeneen naataango mi ñu daal di ñëw signer bile pétition, bu ko defee rek ñëpp daal di wan ne d'accorduñ ci ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall ci ni muy doxalee réew mi lee, te bëgguñ itam benn yoon mu bokk ci les élections nga xam ne moom la ñu jëm ci atum 2024. Moom Aminata Touré moom ñu ko xamle ginnaaw nag ba mu jàkkaarloog askan wi lee ci conférence de presse bi nga xam ne itam doon na ko amal. Moom Barthélémy Dias sax mi ngi doon yëkkati ay pic di ko teg ci kawam. Ginnaaw nag moom Aminata Touré mi ngi koy fàttali ay jamono nekkoon na fi di buum di buum mi, noonu lañ ko mën a tuddee. Tey nag mu féete ci opposition bi lee, ña ca des ñu ngi koy ŋàññ, ñii bëgg nañ ko. Moom Aminata Touré nag li mu bëgg rek mooy nekk itam présidente ci la République du Sénégal ci atum 2024. Loolu itam moo tax mu daal di déplacé wu dem ci collectif bi leen ñu tuddee Jàmm Gën pour rek daal di signer li nga xam ne moom mooy benn pétition pour rek président Macky Sall bañ a bokk ci lee jongante. Tiktokor bi ñuy wax Samba Ka, ñi gën koo xam ci rang rang mi gaaw, moom nag mën nga ca li nga xam ne moom mooy loxo takk der yile. Ginnaaw nag ba ñu ko filmé mu doon dugg ci benn boutique doon sàcc, moom tiktokeur bi nag mujj nañ ko sax déféré ba àtte ko tey jile. Bëri na ci ay mbokkam yu déplacé woon pour rek daal di assister li nga xam ne moom mooy procès bile. Moom Samba Ka nag denc nañ ko 2 atu kaso, loolu lañ ko daal di denc. Moom Samba Ka nekkoon tiktokeur boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko à travers ci li nga xam ne itam doon na ko def. Moom nag mujj nañ ko déféré ba daal di ko àtte, mu daal di war a tëdd 2 atu kaso. Te ji rek la war fanaan guddeem gu njëkk ci kaso bile. Moom Samba Ka, ñu ñaan rek Yàlla suñu borom itam daal di def yërmande ba mu daal di dellu siwaat ci ak njabootam ci nu mu gën a gaawee. Moom Samba Ka nag 2 atu kaso lañ ko daal di daan ginnaaw nag ba ñu ko filmé mu doon dugg ci benn boutique doon sàcc li nga xam ne moom mooy matériel fa nekkoon fa fee ca diwaanu Linguère. Te nag la ñu ko doon àtte fa fee ca diwaanu Louga. Bëri na ci ay mbokkam yu déplacé woon doon assister li nga xam ne moom mooy procès bile. Màggalu ko Poroxaan suba la ñu war a màggal ki nga xam ne nag moom mooy Soxna Jaara Buso, wayjuru Serigne Touba Xaadimu Rasuul, maamu Serigne Mountakha Bassir. Bëri na ci ay politiciens yu déplacé wu dem foofee ca Poroxaan ngir rek jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Serigne Mountakha Bassir. Mën nañ ca ràññale sax ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany ak ki nga xam ne moom mooy Pape Djibril Fall. Yeneen naataango itam dem nañu foofee nga xam ne moom mooy ca Poroxaan ngir jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Serigne Mountakha Bassir ngir rek tàllal ko seeni loxo, mu di leen ñaanal, ñaanal itam réew mi, def réew mi am jàmm. Keneen ki nga xam ne itam ràññee nañ ko, moom itam taalibe la, jàkkaarloo nag ki nga xam ne moom mooy Serigne Mountakha Bassir. Waaye nag moom lu mu xamle moom mooy réew mi sonn nañu, li ñuy daj ci jamono yi ñu toll dafa metti. Mi ngi ñaan rek ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha Bassir mu ñaan jàmm am ci réew mi, ñaan itam ci li nga xam ne moom la ñu jëm ci procès bile diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, beneen procès itam ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, ñëpp daal di am jàmm. Moom nag ba mu jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Serigne Mountakha Bassir, loolu la ko wax, nee na ko Sénégalais yi kontaan ñu ci ki nga xam ne nag moom mooy président Macky Sall. Sëñ bi, ñi lay ñaan nga ñaan réew mi, réew mi am jàmm. Loolu rek la daal di wax ki nga xam ne moom mooy Serigne Mountakha Bassir. Bi la vidéo nag ñëpp ñu ngi koy daal di partager. Leneen li nga xam ne moom la ñuy jeexale, au moment où Sénégalais yi ñu ngi ci dund gu sotteegul, maanaam ñi ngi ci ay jafe-jafe, ñeneen ñi ñàkk seen liggéey. Keneen ki nga xam ne nag mu ngi wër ci dëkk bi di wane ay cëram moom mooy Mame Ndiaye Savon. Moom Mame Ndiaye Savon nag démb ci guddi la doon def li nga xam ne moom mooy anytime, noonu lañ ko mën a tuddee, wane ay cëram. Ba ñu ko laajee nag lan moo tax ngay def li ni mel, moo nee na defuma anytime pour sëy, ndax nag bu ma amee jëkkër rek léegi toll na ci 10 at. Dama doon def anytime uniquement rek pour wane samay savon, wane li nga xam ne moom lay jaay. Ñu laaj ko la itam lan moo tax ngay wane say cër ci biti, nee na da doon delloo cosaan. Moom Mame Ndiaye Savon loolu la xam ne Sénégal yu bëri nag ñu ngi koy joxoñ baaraam. Nee na nag moom faalewu leen, xippiwu leen, dafay dox, dafay def li nga xam ne moom la li nga xam ne ay savon laaj, loolu rek lay def, mais nag jubluwu ci lenn. Moom Mame Ndiaye Savon nag loolu la xamle. Démb ci guddi nag la doon def li nga xam ne moom mooy anytime, ay cëram yépp ñu ngi ci biti nag. Ñu ñaan rek ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Jamra ak ñeneen ñu daal di ci jóg ci ni mu gën a gaawee, sinon anytime bile dina jur leneen.
Le chanteur Wala sax kebe, mën nañ ko tuddee kebetukat ou bien tasukat la, Bass Thioung ak soxnaam. On a reçu des informations que ni am nañ ay problème, ay problèmes yoo xam ne dafay arriver couple bu ne, ah. Mais ñun on a reçu des infos yu leer naññ que ni soxna si ci boppam sax quitté na kër ga. Mais dañu jot keneen koo xam ne dafa wax, muy am Zozo, mu wax lu doy waar. Li leen boole moom mbaa moom kii Bass Thioung ak soxnaam si mu ngi bàyyeekoo ci Mbaaco.
Ku wax loolu?
Am Zozo wax ci lu doy waar loo xam ne loolu moo ma taxa intéressé wu ci cas boobu.
Ñaw.
Maanaam doomi aadama, comme li ñu doon wax léegi, doomi aadama mën nga défendre ku la neex, mën nga wax lu la neex, mais kantaan nag di sulli yoo xam ne c'est dur. Maa ngi gis mu ngi commencé tasaaroo ndax ci TikTok la ko def, te loolu c'est pas du tout normal. Mooy dem ba ni Mbaaco Njaay jamono ji ñuy waxee dafa ëmb te diw moo ko ëmbal, muy lu ñaaw, lu doy waar loo xam ne il faut saa su ne ñuy maîtriser suñuy kàddu. Wax dëgg Yàlla, bu dee ñooñu moom amul benn leçon de moralité boo leen mën a jox, parce que man rek la ñu tane. Man maay ki gën a xeebu te gën a bon, man la ñenn ñi tane, peut-être man la ñenn ñi tane. Loolu moom il faut que ñun ñu ciy wax, parce que plateau lañ boo xam ne plateau bu ñëpp di suivre la, bu bàyyi ñëpp di bàyyi xel la. Il faut que ñuy lancer message à ce que ñu teggi suñu gët ci deru jàmbur yi, teggi suñu làmmiñ ci deru jàmbur yi. Ni ko Yonent bi waxee, jullit dëgg mooy ki musal moroomum jullitam ci loxoom ak làmmiñam. Bul ko dóor, bul ko wax lu ñaaw. C'est ça quand même. Man kaana yu'min billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut. Yonent bi wax, del wax lu baax, munoo ko, mais tu te tais, tu te tais, on n'a pas besoin de vous. Léegi ban message ngay lancer?
Waaye kon ñun tamit ñun màndiwuñu ñun.
Waaw, yow mi bëggul dara rëcc la ci réew mi, maa ngi lay digal nga suivre concept bi tudd récap du jour fii ci Sans Limites TV. Maanaam lundi ba vendredi dañu lay jox xibaar yu wér te wóor, muy wàllu people, wàllu politique, ba ci xew-xewu jamono. Tubaab bi naan ko fait divers. Dangaa bëgg a xam xibaar yi ñeel sa artiste préféré, sa acteur préféré wala sax sa influenceur préféré. Récap du jour daf la koy jox en temps réel. Sans Limite TV, xibaar yu amul limite, xibaar yu